من الخديم إلى المخدوم ميزان، لا ينتهي أجره كيل وميزان. من الخديم إلى المخدوم ميزان، لا ينتهي أجره كيل وميزان. حب النبي رسول الله سيدنا محمد لي في الإظهار أوزان. ربي كريم جميل كان لي بردا، ومنه لا تنتهي محياي أعذان.
رسولنا أحمد المختار قدمه، مغن كريم بما لم يدر إنسان. ملكت أحمد أعواما به قدما، والانتحى منه في الدارين إحسان. صلاة باق قديم لا نذير له، على الذي انقاد للأحاب رضوان. فرت صلاة بتسليم إلى سند، له جنود السماء والأرض أعوان. رد الذي أما أعداء النبي لهم، مخن عليهم له بالصف معوان. رام الخيور ذو الخيرات وهي جرت إلى خيار الورى والجري إعلان. باءت ذو سوء بالأسواء جملتها، والبغد ماتوا وبغد بالأذالان. ينفي ويجب ذا خس وذا أدب، بالضر والنفع والبيضاء ميدان. علم وسعي وآداب ومكرمة، عمن له احتاج بيدان وسودان. إني لا أحمد ربا لا شريك له، على الذي حبه نور وإيمان. لله حمدي على خير الورى وعلى أصحابه من حووا صدقا وما مانوا.
Ñoo ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di jiital ci nuyoo bi, bismillah, ñu mën a sëriñ bi kaamil yi nga xamante ni moom lay jëbbal Sëriñ Maodo Dieng Xaadimul Xaadim, mu jëm ci daara Nuuru Daarayni. Liggéey bi nga xamante ne sëriñ bi daf ko bëgg a tàmbali ci daara ji. Waaw, lii moom xel dal na ci lool. Sëriñ bi moo ngi ziar ñëpp. Kon sëñ bi mën naa ñaanal soxna yi ñoom ñëpp ñu delluwaat. Soxna yëpp mën nañoo tàllal. Soxna yëpp mën nañoo tàllal. Amin, amin, amin. Mbàkke Balla. Amin.
Lépp bu ci ne 12 bayit la. Kon ko def xasida bu ci ne 12 bayit la.
Lu rëy la, lu kawe la. Mën na wax ni sax dëkk bépp la ko defal. Dafa ëpp fi nun, ndax jóge ba sowu, bu nu woolu woon ñu ñëw, bu waxoon ni nañ ko fekk Tuubaa nu fekk ko fa, waaye mu dagg yitteem yépp ñëw seet si Sëñ Maodo, ñëw ci daara Nuuru Daarayni ji. Loolu moom daf koy def ngir diggante alxuraan ak Sëñ Tuubaa, ndax moom li ñuy wax ci moom ñépp a ko xam. Moom waxuma bokk gi mu bokk ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, waaye sagub yoon wi la. Fépp foo xamante ni fu ñuy yaakaar sagub yoon wi, boo geesoo gis ko. Loolu moom luñ ci mën a wax ñépp mën nañ koo seere. Amul jenn yitte joo xamante ni ñoru ko judul sagub yoon wi. Loolu ni ma ko xamee noonu la ko sëñ Maodo xamee, sëñ Lamine, sëñ Moustapha, ñun ñi nga xamante ni mën nañu wax ni bokk nañ ci ñi ko gën a jege. Fàttalikuuma fu nit waxee moom lu dul liggéey Sëñ Tuubaa. Du nelaw. Damay wax Lamine ni ko man sëñ bi li ma gën a yéem ci moom man waxtu lay nelaw. Loolu moom mën naa seere ni léegi ma def ak moom lu ëpp 5 at, waaye mosuma koo xam. Te loolu liggéey Sëñ Tuubaa bi lu ne la ko jaral. Nu mën a def ba nit ñi xam Sëñ Tuubaa rek, loolu yitteem àgg na fa. Te loolu nag nun taalibe yi, nun donga yi la waroon. Waaye moom dafa jàppe boppam, ni ñu koy waxee Cheikh Mahamadul Muntaxa, moom dafa jàpp ni donga yi ñun ñëpp mooy suñu jëwriñ. Te noonu la ko Cheikh Mahamadul Muntaxa tamit jàppe, moom mooy jëwriñu donga yi. Mbàkke nag kon boo ñëwee ba fii seet sinu ñëw ci daara Sëñ Maodo ji, ñun nga ko defal. Kon loolu ñoo ngi lay ci sant ci turu dëkk bi yëpp. Xam naa ni kàddu dëkk bi sax yorunu ko, waaye mën nañoo wax ci turu waa kër Sëriñ Mor Dieng gépp.
Di jël kàddu ci turu Serigne Baara mi nga xamante ni moom mooy xalifa Serigne Mor Dieng. Lii nga nu defal ëpp nanu, soo woote woon ñu ñëw, boo santaanee nu def ko. Kon kàddu yi nag dañuy bëgg mu gàtt ndax xam nañ ay yitteem. Ko defee kàddu yi dañuy jox sëñ Maodo mu dalal sëriñ bi, su noppee mu jox sëriñ Mouhamed Lo mi nga xamante ni gox bi ñu nekk bokk ci Medina Fall, ku ne xam wàccuwaayu fi waa kër sëñ Ababacar Lo am. Ñun ñi man ak sëñ Maodo ak sëñ Mouhamed Lamine Mbacke Balla, ñun ñëpp ci ay loxoom lañ jaar, moo ñu jàngal teete ñu. Ñi ëpp ci jataay bii ñi fi jaarul ci ay loxoom bariwul. Bu ñu ñëwee nekkaat ak ñoom, bokk na ci ñi nga xamante ni tamit moo la doon gàttandu, mu doon ab Baay Faal boo xamante ni dara yotu ko lu dul liggéey Cheikh Ibra bi. Nga xam loolu lu jafe la, boole xam li nga xam ba pare subaat sa bopp ci taalibe. Noppee ñu jox ko kàddu, suñ noppee nag kàddu gi ñu jox ko sëriñ bi nga xamante ni lépp moom la. Su noppee mu àgg ci biir ziar daara ji def ñaan, ñu mën yëkkati jataay bi.
Mbàkke, noo ngi lay safoo bu baax. Mbàkke, dëkk baa ngi lay safoo bu baax. Mbàkke, Cees sant nañ bu wér a wér a wér, ndax yëg nañ ni Sëñ Tuubaa de bàyyiwunu. Yëg nañ ni ndeke Sëriñ Tuubaa ñun bëgg nañu. Jamono de saa su demee ba nit ñi nar a jaaxle, Sëriñ Tuubaa rekk fi sës. Te sa jataay bii, Mbàkke, dalal na xel yu bare bari. Ndongo yaa ngi fi, wayjuru ndongo yaa ngi fi, dëkkandoo yaa ngi fi, xame yi, boroom xam-xam yi, imaam yi, ñëpp a ngi fi tey ngir safoo sa jataay bii. Ndax jataay bi moom jomm nañu ñu toog Sëriñ Tuubaa teew fi su nun, loolu jomm nañu. Moo tax it lépp ak cant la. Jataay bi njëlbeen gi ak cant la, ak cant itam lañ koy tëje. Cees nag ñépp la sant, ndax ni ko sëriñ waxe, sa taxawaay ci wetu sa mag ju baax ji Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñépp xam nañ ko ci jàppale ko, sagal ko, wane liggéeyam bi fu mu toll. Loolu mooy sab liggéey, yàlla na sax. Waaye Cees ameel la geneen cant gu mag, mooy keroog ba fi sunu jàmbaar ji bàyyi ko, Cheikh Saliou Touré. Mbàkke Balla, keroog taxawaay ba nga taxaw keroog, waa Cees gépp ameel nañ la njukkal. Taxawu ko ba jébbal ko boromam, wëlbatiku ànd ak mbooloo mi ba ci kanamu Cheikh Moustapha Salih, yëkkati fa kàddu ya nga fa yëkkati, lépp rafet Mbàkke. Kon Cees mënuñu laa fay Mbàkke. Waaye daara ji nga ñëw, daara yi Sëñ Tuubaa rek la, dara dolleeku ci. Ndax man mii day taalibe Sëñ Abdourahmaan laa, moom laa wax aslamtu nafsi. Keroog bi sama wayjur wu jigéen wàccee, jooyuma ko, ndax dama daal di songu néeg bi, ubbi xasida gi, yam ci waltu bashir biyal yataama dawaama ansihim bi abaahum kulla xiini. Ma xam ni Sëñ Tuubaa moo yor sama lépp. Keroog ca laa yeesalaat sama jaayante, ca laa noppee lu dul sëriñ bi, awma cag defar, awma cag yàq. Xam-xam bi ma doon jàngit, Sëñ Tuubaa laa ciy liggéeyal. La ma nekkit mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Lu ma nekk mu wàññi ko ca, génn naa ca. Lu ma nekk mu yokk ca, ma yokk ca. Loolu yi moo la indi fii tey, ndax foo dem Sëñ Tuubaa la fa yóbbu. Daara ji tam ci loolu lañ leen di yar. Danañ leen jàngal alquran ci ni ko sëriñ bi daa jàngloo, duñ ca yokk, duñ ca wàññi. Bu amee lu ca yokk mooy xasida. Danañ fi jàngale xam-xam ci téere yi Sëñ Tuubaa itam lañ ko tàmbalee, luñ ca yokk ñu doog ko caa yokk.
Loolu yi mooy la sëriñ bi waxoon: inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Loolu mooy daare Nuuru Daarayni yi tey. Sëriñ bi lañ fi nekkal, ndigal itam moon fi bàyyi. Loolu yi dañ ko doon wax rek, waaye xam nga ko bu yàgg. Ma di la seereel itam mbokk yu baax yi, seen taxawaay ni nu ànde mooy àndub Sëñ Tuubaa bi rek, ndax ñi ngi fi gis tama lim leen fi. Loolu yi day wane ni la Sëñ Saaliw waxoon te man loola calaane mooy ànd na ma ak ñëpp, ndax jataay bi sax suñ borom moo ci def seere. Sëñ Saaliw Mbàkke, man ba may jàng damaa jaayante woon ni duma toog weer wu ma ko gisul, booba awma paas, waaye danaa fa dem. Ba mu daataa demit dama dajale li ma bëgg àdduna ak alaaxira yépp, bind ko ci kayit jox ko. Keroog ba ma koy jébbal yaa ngi toog, waaye booba miinante wuñ, booba matuñu fukki nit. Sëriñ Saaliw jàng kayit wa def ko ci poosub dënnam, ñaanal ma, yëkkati suuf jox ma. Waaye Sëñ Tuubaa li muy dajale moom xam na ko, moom xam na bu baax li muy def. Kon Mbàkke, loolu yi moo tax li ñuy wax naan ku xam ak ku xamul, man Sëñ Tuubaa fi ma ko jàppe mooy wa radiya an kulliyati. Sëriñ bi lépp lu mu am man gërëm naa ko, moo xam boroom xam-xam baag kañu sànni ca ginnaaw ak lépp laa yemale. Li Sëñ Tuubaa am lépp bëgg naa ko, ñëpp wormaal naa leen. Loolu nag dama la koy seeral Mbàkke, ndax xam naa ni ci loolu yi nga nekk, ndax jaam bu xeebu bu mel ni man su la taxee jóg, xam ni ci loolu yoon woowu rek nga nekk Mbàkke. Sant nañ bu baax a baax a baax. Ñi nga fi gis ñëpp mooy nun rek. Sëñ Lamine mii yàgg na ak yow, sëriñ mii yàgg na ak yow, daayira yaa ngi fi, mbooloo yi Madhu Nabil Muntaxa ngi fi, Zudu Subaan bu ma limoon tey ay mbooloo yu baree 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 bari, waaye ñëpp bég nañ te ñëpp sant nañ. May ñaan rek ku fi indi aajo yàlla na ko suñu borom faj, ndax man moom ñaanuma, ndax ba nga ñëwee rek laa xam ne lépp lay baax. Moom ba nga ñëwee rek, waaw, ma jàkkaarloo kanam nga rek laa xam ne lépp dana baax. Waaw, moo tax sant naa bu baax Mbàkke. Waaw, dañuy jox sëñ Modou Gueye, moom itam moo ñu doon jàngal ca Azhar, yàlla dogal muy inspecteur ci état bi. Dëkk bi ñu nekk itam, lii tawféex gi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko sancoon. Bi mu koy sanc itam, maamam ju ñuy wax sëñ Babacar Lo moom la yónni woon, ni ko demal seetal ma pàkk bi. Mu seet ko, ba ko maam Cheikh Ibrahima gisee, ca la ko wax lam ko wax ci pàkk bi, ni ko mbayloo ndeke dana xor-xoral. Ca la waxe lam wax ni pàkk bi moo jàkka moo tiim magasin bi ko tiim, mooy magasin ba ñuy faye góor yàlla yi bu ëllëgee. Loolu mooy pàkk bii nga toog tey jii. Sëñ Fàllu Mbàkke moo ko tuddee Madinatul Munawwara. Loolu yi mooy dëkk bi. Man nag dama fay def ay natt yu baree bare ba xam ni ci Tuubaa la bokk, ndax xay ga fa njaareem, ba ma fa demee ñu wax ma xay ga nam demee, ma koy siyaar ba yàgg xay ga dee. Dama taxaw ci xay ga waat wàcc ne xay gi du dee, ndax Sëñ Tuubaa du jëmbat luy faatu. Mbàkke, xay gi mi ngi fii fu la soriwul dara. Ndeke booba ab doom ñëw na fi ci Madina Fall, ñu jëmbat ko fi ba xay gi gën a rëy ci dëkk bi, moom mooy xayum njaareem googu yi. Loolu ñu bari xamuñu ko. Te boobu ci li ma ko tegoon rek mooy gëm naa Sëñ Tuubaa ba xam ni lu mu dundal du faatu mukk. Waaye ndeke moom li mu jëmbat a ngi fii, da koy tuxal fu mu ko soobee. Loolu nag damay bañ a guddal, waaye sëñ bi sant naa bu baax, sant naa bu baax. Yàlla na nga fi yàgg te wér. Li ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa, yàlla na nga ko amee ni ko sëriñ bi bëggee. La sëriñ bi di liggéeyloo, yàlla na ko sëriñ bi amee ni mu ko bëggee. Yàlla na nga fi yàgg lool ba sa fan wi di kéemaan. Ñi nga àndal ñëpp, yàlla na nga ànd ak ñoom am ngërëmal Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.
Ñu ngi jël kàddu gi ci turu Sëñ Mouhamadul Bachir Fall mi ak Sëñ Xaadim Fall toog ci jotaay bi, di jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci Medina Fall gi ñu yokk, di dalal jàmbaari lislaam, jàmbaari Sëñ Tuubaa, ku kennal Sëñ Tuubaa, lépp lu muy pexe ak lu muy xalaat ci Sëñ Tuubaa la jëm, fa la yam. Cheikh Abdul Samad Mbacké missionnaire la ci yoonu murit, waaye ñëpp xam nañ nu résultat bi mu ci def ci li Sëñ Tuubaa gënoon a bëgg, muy xasidaam yi, gëstu yi mu ciy def, taxawaay bi mu ci am, li mu ciy def ci coono ak ci xalaat. Moo tax bi nga ñëwee mbooloo mépp ni kër kër ni këpp sa kaw. Am na ñu leen di xaaj yi, waaye la Sëñ Cheikh Mbacke waxoon rek lay wax sëriñ bi, dañuy boor boo ko bindee lettre mënoo koo gis, nga sàkk ci moom ab jotaay mënoo toog ak moom. Nee na saa yoo ko gisee rek wax ko la nga ko war a wax bala moo dem. Nit ñi noonu la ñu songe sëñ bi, ndax kat lu mu gàtt gàtt image yi génn ci internet bi day wane sëñ bi te ñëpp a ciy jot. Moo tax fii kenn du mën a xàjji kenn, ndax ku ci nekk sa soxla bopp nga am, waaye ku bëgg sa soxla faju fi neel jàkk sëñ bi rek, neel jàkk sëñ bi. Sëñ bi bëgg nañ lool ndax jotaay bi day gàtt. Sëñ Maodo mi ak sëñ May, sëñ Ousmane Fall ñu fi nekk, yoroon naa leen, waaye ay gone yu am taxawaay lañu, bëgg sëñ Tuubaa. Te ñun nag dañoo féetali suñu bopp ni ku bëgg sëñ Tuubaa kenn boo agsee ñu wan la ñoo la gën a bëgg sëñ Tuubaa. Ndax kat ñun jàngkatu arab yi ñaare suñuy xol day nox noxi ci kennal sëñ Tuubaa. Débat yi juddu yéen a ngi koy gis fii, njàngum xasida yóbbu yoonu murit ci biti, dara yóbbu ko. Ñaata waxtaankat lañu am, ñaata conférencier lañu am, ñiy gëstu Sëñ Tuubaa ñaata lañu? Waaye suñu tëggee seen référence yi ñuy référence, naar ya dañ naan ginnaaw suñuy maam la ñu référence ñi pour wane seen maam ki ñuy jëruñoo jàng. Waaye bu ñu yóbbu woon mbindum Sëñ Tuubaa rek bàyyi ko naar yi, naar yi jébbalu Sëñ Tuubaa. Te loolu kuréel yi ñoo ko te yow mii sëriñ bi liggéey nga ci liggéey bu am solo. Dëkk bi dëkkub Sëñ Tuubaa la, sa dëkk la. Dama leen di wax histoire dëkk bi. Cheikh Ibrahima mi ngi fi ñëw 1904 lañ ko wutal kër gi. Biñ ko wutee kër gi, mu ñëw xool ko, maam Cheikh xool ko, daan ni fii sama sang bu mag ba rek moo fi war a dëkk. Teelu kër gi sama maam ba Sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi mu yónnee fa, mu ne ko négal tuuti dinaa la tontu. Ginnaaw gi na ni ko sunu borom jox na ma ma dëkk Buqaatul Mubaarak, yow rafetalal naa la kër gi. Kër penc bi kër Sëñ Tuubaa lañ ko doon de. Bi ñu demee ba 1950 kër gi réeroon, 1950 la kër gi feeñ, Sëñ Mor Talla Fall feeñal ko.
Mooy kër bi Cheikh Ibra am ci kaw suuf te kenn miraasu, ndax li mu ci daaloon Sëñ Tuubaa la, li mu ci tuddoon Sëñ Tuubaa, maanaam njabootam yépp fàtte ko. Ba 1950 ci la Sëñ Mor Talla Fall defarlu kër gi. Bi ñu demee ba ay 86, 85, 86, ci la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax ni ñu defaraat, wax ko Sëñ Abdou Sakor Fall ni ko defaraatal sa kër baay gi, te yéen Baay Fall yépp di fi gàmmoo. Looloo moo waral loolu barke googu kër gi am ak ni mu toll. Ñu dem bay laaj leen nag lu mu leen jaral nag, daal di ca teg ni leen lu mu leen jaral nag dina ma ko jaral. Maanaam dafa doon titre foncier boo xam ñëpp fa dëkkoon, ndax ba koy maam Cheikh di rëdd, chemin de fer nekku fa, waaye dani Babacar Lo yëngu-yëngu fii baax na lool, xazainu rahmata rabbi fii la caabi yi nekk, ni ko waaye yëngu-yëngu weñ yi mënaluñ dara. Waaw, mënul Sëñ Tuubaa dara, ndax daa bëggoon Sëñ Tuubaa dëkk Thiès. Looloo waral sëriñ bi fii ci dëkk bi, sa ñaari rakk yabal nga leen fi, sëñ Abdul Ahad Mbakke mu sëñ Abdul Qadir Mbakke day gane ci taalibe bii di Alassane Diouf, ñëw na fi. Sëñ Tàkko Mbakke mu sëñ Murtada Mbakke day ñëw ci kër gi, tudd na fi ay doom yu bari. Sa doom Cheikh Coro Mbakke ak daara Tazawudu Shubaan, at mu jot mu ñëw fi ci daara ji. Kon nag ñëw fi, ñëw gi nga fi ñëw mbégte la. Sëñ Maodo mii nag bi muy taxawal daara ji wax ma, man de li ma jëkk a def, ndax fi taxawal daara moom ay dongo la soxla, damaa yëkkat sama ñetti doom génne la fa njàng yi ñu jox. Booba damaa xam li nekk ci moom, ndax kat ñun ñi jàng nañu lu bari, waaye kat dañ ñu daan xatal ci génne melaw Sëñ Tuubaa suñu jëmm yi, ndax arabe gi dab na ay doomu seex yu bari ci Tuubaa, ba nga xam ni bu ñuy analyser Sëñ Tuubaa sax dañ koy analyser ci logique, mantiq Aristote, wala ñu koy xool ci métaphysique, di ko xool ci ay philosophie. Waaye Sëñ Tuubaa nekkul foofu. Day li loo xam nga indi ko ci moom, mu def ci barke, loolu barkeel. Loolu gaa yi loolu lañu nanguwul nag, waaye faaw ñu egsi ci. Waaw, kon ñu ngi gàttal kàddu yi, di ñaanal sëñ bi nag mu yàgg fi, na ko ñëpp ñaanal mu yàgg fi. Ak kat yàggam fi am na solo ci taalibe yi lool, ndax yenn saa yi mu génne xikma ci internet wala fépp, ku ko ci gis da nga koy jariñoo. Te nag ci heure yu jafe lay doon nag, da koy natt ba nga xam ni jullit yëpp, taalibe yëpp soxla nañ ko. Waaw, kon nag sëñ bi, sëñ Moussa Gueye mii sunu njaboot la, ndax ma baayam ak sama ndey ñoo bokk benn ndey. Waaw, taalibe looyeen la, ci kër gi la, moom sëñ Tuubaa rek ko ñor. Waaw, suñuy rakk sëñ Taala mi ngi fi, sëñ Saliou mi ngi fi. Ñu wéttali nag sunu jàmbaar yi nga xam ni ñoom boo tawee da nga ñuy yóbbaale ñëpp. Waaw, suñu bàjjan ay deloo, mais xam naa daa mënta egsi ndax tànk yi, waaye ma nga nelee toog. Soxna si ñam di Xadi Fall. Waaw, sëñ bi daal, waaw.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo boobu ñu ciy jiital suñu sëriñ, suñu kilifa Cheikh Abdou Samad Mbacké, di ñaan jàmm jooju suñ borom dël ci biir nuyoo boobu, yàlla na ko Yàlla defal àdduna ak àllaaxira, te mu ànd ak ñun fii ci àdduna ba doyal, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ, xam naa dangaa baax rek, ndax sëñ Abdou Samad moom fii ne Boo amee ak gàtt xel, da ngay foog ni yow yaa am ci moom cër bopp kenn amu ko, te fekk ñun ñëpp a yem ci moom, muy yow mi, muy Oustaz Maodo, muy sëñ Moustapha mi, muy keneen ak keneen. Ndax moom doomu aadama la fonk rek. Sëñ Abdou Samad doomu aadama la fonk, rawatina nag bu fekkee Yàlla daa def ci yow dara ci lu ñuy tudde xam-xam. Kooka moom dana la yëkkati ba ñëpp gis la, dana la yëkkati ba ñëpp xam la. Loola yi nag sëñ Tuubaa la ciy liggéeyal, ndax Cheikhul Khadim ku ne xam na fi mu tegoon waroom xam-xam yi, te léppam dañu xam-xam moo ko yëkkati, te it ci xam-xam lay puukare woo. Loolu sëriñ bi wax na ko fu nekk. Sëñ Abdou Samad di ci bay waar bu kawe kawe, loolu moo ko yëkkati ba tey jii mu ñëw ci daaray Nuuru Daaray ni. Ndax mënoon na maa woon ni ma damay ñëw sa kër, mënoon na laa woon ni damay ñëw sa kër, wala mu woo Oustaz Maodo ni ko damay ñëw sa, waaye daara jee ko yëkkati, daaray Nuuru Daaray ni. Maanaam ñëwul kër sëñ Maodo, ñëwul sama kër, ñëwul kër sëñ May, ñëwul kër sëñ Moussa, waaye daaray Alquran. Donte it loolu dina koy def ndax ku fonk doomu aadama la, waaye li ëpp ci ab jógam mooy lu mel nii. Kon nag nañ ko ñaanal suñ borom yëkkati ko, suñ borom yokk ay xéewalam, ni ko sëñ Misaan Saw waxee. Moom li mu représenté ci yoon wi dafa bari lool. Rumeur bi muy doxee it, wax dëgg Yàlla, nit mënu koo jige di ko doxe, moom mënta nekk. Yaa ngi koy wax sànq, sëñ Fall, moom nañ ci waxtaan, dañuy mujj ay ree, dañuy jàpp sëñ Abdou Samad kenn du ko jige mën a doxe rigueur bi muy doxe, parce que du ni nga ko waxee, du nelaw, du noppalu. Te yow nite gi la Yàlla binde, da ngay soxla noppalu, da ngay soxla nelaw. Waaw, te moom moo la ëpp fuuf ay at, waaye yooyu du ci def lenn. Waaw, loolu nag xam naa tawféexu sëriñ bi la, nga xam ne dafa apporter ay mbir yu baree bare bari. Wàllu goo jël rek, sëñ Abdou Samad fees na ko dellu. Noonu nga ko waxee ci Madu Nabil Muntaxa, ci jàppale gi mu leen jàppale ci lépp. Réunion sax defe nañ ko ci biir saalam, réunion ngir lu jagal bis bi. Bi ñu demee ba Makkatal Mukarram, yemul ci yebal sëñ Fàllu mu ñëw, waaye lu yéeme loo xam ni nit dem na Makka téeméeri yoon te du ko xam, te mooy barab bi nga xam ni fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñe jamono. Loolu moom secret la, nit sax juddoo na Makka te du ko xam, waaye yitteem ji mu am fii ci Sénégal ba lu nekk mu mën ñu ko génneel ci yoon wi, yitte jooju la am ci tànkam yu bari Makkatal Mukarram ba xam barab bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñe jamono. Ba biñ demee, jël na mbooloo mi yóbbu leen fa, ñu yëkkati fa xasida ak jës ba. Waaw, sëñ Cissé mi seede na ko. Waaw, te loolu yitte la, yitte la. Kon su ko defee ba pare yemu ca, ñu tas kaamilu Alquran ci xurum bi, mu jiite ko, xat mu ko, ñu julli fajar, daaj Madxu Nabil Muntaxa boo xam moom mii ci ñi doon dëbbe la bokk, moom sëñ Abdou Samad. Waaw, ab murit piir la. Loolu defal nañ ko sëñ Tuubaa ca xurum ba. Kon ameel nañ ko cant goo xam ni am na tàmbali waaye amul ab yem waay. Lii nga def it du hasard, ndax Oustaz Maodo mii Xaadimul Xadim ak Oustaz sëñ May Jeng mii, Yàlla dogal na ñoo bokkandoo woon di jàng fii ci daari sëñ Malick Anne, jëwriñam sëñ Boubacar Diop jàngal ñu, ñu jàngandoo foofu. Alquran lu baree bari fa lañ ko xame, lu bari tam ci xasida yi fa lañ ko xamee. Yàlla dogal ñu door faa jóge dem Al Azhar, ni mu ko waxee sëñ Mor Gueye Louga, muy def ci ñun lu baree bari. Kon li nga def nii du hasard. Ñoom ñii seen waajur di woon murit saadix, maanaam li ñuy wax ak murite, nga xam dafa xew nii jamono yi muy tumuranke. Baye Mor Jang moo doon jëm joo xam ni foo ko séene muy ñëw nga mën a waat ni kee taalibe Sëñ Tuubaa la. Loolu daf ko marqué woon, moom daf ko doon dund. Kon loolu ñoom li nekk ci ñoom laa xarwa. Kon ñu ngi la koy seedeel. Gis nañ fi sëñ Xaadim Lo mi ngi ne toog. Sëñ Xaadim Lo mooy doomi sëñ Fadil Lo imam, imaamu waa Baye Fadil Lo imam. Ñoom ñuy sëti sëñ Saïd Lo fee ca Serif Lo, di ay defarug sëriñ bi, waaye wàcc seen bopp lool. Ñu ngi ci toog, moom it bokk ak ñoom lépp. Moom moo jiite mu assasatu Tanwir, mooy rais bi. Kon daal ci gàttal, ay woroomi xam-xam rek ñoo fi teew ci waxin, waaye yow fi sa kanam moom xamuñu dara, Mbàkke Bal. Waaw, waaye niñ koy waxe rek, di la sàkku nga gën ñoo ñaanal, gën ñoo téye, gën ñoo téye. Su ko defee kaddu yi daal ci gàttal, sëriñ dafa baax rek, waaye waajuñ ko woon, foogun woon nit dinañ fi jël kaddu, waaye ci ak mbaaxam la rek. Su ko defee kon ñu bàyyi la nga sànni ci kaddu, soo noppee visiter, incha Allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen sama mbokki taalibe murid yi,
Yéen sama mbokki taalibe murid yi.
Yéen waa ahlul Qur'an.
Yéen waa ahlul Qur'an.
Yéen waa ahlu xasida.
Yéen waa ahlu xasida.
Maa ngi leen di nuyu.
Maa ngi leen di nuyu.
Di leen ziyaara bu baax.
Di leen ziyaara bu baax.
Di jokkit li nu bokk.
Di jokkit li ñu bokk.
Li nu bokk lépp nag, la ma ci gënal mooy sëriñ bi.
Liñ bokk lépp nag, la ma ci gënal mooy sëriñ bi.
Sama tànk tey jii nag.
Sama tànk tey jii nag.
Sëriñ Maodo mi ko waral.
Sëriñ Maodo mii moo ko waral.
Day liggéeyal sëriñ bi ci loo xam ne.
Ndax day liggéeyal sëriñ bi ci loo xam ni.
Jàpp naa ne bu fi sëriñ bi nekkoon.
Jàpp naa ni bu fi sëriñ bi newoon.
Te mën a dox di dem ci daara yi ak ci ñi koy liggéeyal.
Te man di dox di mën a dem ci daara yi ak ñi koy liggéeyal.
Dañ ko limaale ci daara yi sëriñ bi dem.
Danañ ko limaale ci daara yi sëriñ bi dem.
Ngir kañ ko.
Ngir kañ ko.
Ak soññ ko.
Ak soññ ko.
Ak sant ko.
Ak sant ko.
Lu baax naka jekk baax na.
Lu baax naka jekk baax na.
Waaye defal ko Sëriñ Tuubaa la gën a baax.
Waaye defal ko Sëriñ Tuubaa la gën a baaxe.
Def ko ci jamono jiñ ko gën a soxlaa it.
Def ko ci jamono jiñ ko gën a soxlaa it.
Ca barab bañ ko gën a soxlaa.
Ak ca barab bañ ko gën a soxlaa.
Fii nu toog tey.
Ndax fii nu toog tey.
Boo fi taaloon ab tors du fi am njariñ.
Boo fi taaloon ab tors du fi am njariñ.
Waaye boo demee ci fa mu gën a lëndëme.
Waaye boo demee ca fa mu gën a lëndëme.
Boo ko fa nee tàyyi da nga xam ne am na njariñ.
Boo ko fa nee tàyyi da nga xam ne am na njariñ.
Kon nag yaa ngi leeral fu lëndëm.
Kon nag yaa ngi leeral fu lëndëm.
Te loolu li waral Cheikh Ibra newoon fi mooy loolu.
Te loolu li waral Cheikh Ibra newoon fi mooy loolu.
Bu ngeen gisee sëriñ bi bàyyi ko Cees.
Bu ngeen gisee sëriñ bi bàyyi ko Cees.
Cees dafay Carrefour.
Cees dafay Carrefour.
Carrefour ci wàllu zahir.
Carrefour ci wàllu zahir.
Carrefour ci turuq suufi yi.
Ak Carrefour ci turuxu suufiya yi.
Boo ko dee seet.
Ndax boo ko dee seet.
Tarixa yëpp ko wër.
Tarixa yépp ko wër.
Sëriñ bi dafa bëggoon ku mel ne Cheikh Ibra.
Te sëriñ bi dafa bëggoon ku mel ne Cheikh Ibra.
Ci xam addinaam.
Ci xam àddinaam.
Ak ci diplomatie.
Ak ci diplomatie am.
Mu mën a dox digg mag turuq suufi yi.
Mu mën a dox diggam ak turuxu suufiya yi.
Loolaa waraloon.
Loolaa waraloon.
Mu mëneeg ñoom lool.
Mu maneeg ñoom lool.
Di leen jox.
Di leen jox.
Alalam.
Alalam.
Te sëriñ bi rek tax.
Te sëriñ bi rekk tax.
Ngir di ci dabu bànneexu sëriñ.
Ngir di ci dabu bànneexub sëriñ bi.
Ndax moom du wut lenn fenn.
Ndax moom du wut lenn fenn.
Lu dul sëriñ.
Lu dul sëriñ bi.
Du ko jéggi dem fenn.
Du ko jéggi dem fenn.
Toog na ci sëriñ bi.
Toog na ci sëriñ bi.
Sëriñ bi tàngal ataaya.
Sëriñ bi tàngal ataaya.
Am ñu fa toog.
Am ñu fa toog.
Ku ñuy wax sëñ Mudu Amar bokk ca.
Ku ñuy wax sëñ Modou Amar bokk ca.
Sëriñ bi ne barkeelu leen ci ataaya, sallallahu alayhi wa sallam naan na ci.
Sëriñ bi ni barkeelu leen ci ataaya ji, sallallahu alayhi wa sallam naan na ci.
Ñooñu di jëkkalante.
Ñooña di njëkkalante.
Cheikh bi ne xopp fa mu toog jógut.
Cheikh Ibra ni xopp fa mu toog jugul.
Sëriñ bi ne ko Ibra Fall, xanaa déggoo li ma wax?
Sëriñ bi ni ko Ibra Fall, xanaa déggu li ma wax?
Mu ne ko jox ko Mudu Amar mii di mbokkum naaram.
Mu ni ko jox ko Modou Amar mii di mbokkum naaram.
Man Mbàkke, loo yorul jox soxla.
Man Mbàkke, loo yorul soxlawuma ko.
Kon nag boo yemee ci sëñ bi.
Kon nag boo yemee ci sëñ bi.
Muy sa lépp.
Muy sa lépp.
La nga mënta àgg.
La nga mënta àgg.
Sëñ bi àgg na ci.
Sëñ bi àgg na ca.
Dana ci tibb jox la.
Dana ci tibb jox la.
Te bu doon yow dong doo ci mën a jot.
Te bu doon yow dong la doo ci mën a jot.
Kon moo tax mu yem ci moom.
Kon moo tax mu yem ci moom.
La sëñ bi jëlee ci yonent bi.
La sëñ bi jëlee ci yonent bi di ko jox.
Kon nag fii barabu Cheikh Ibra la.
Kon nag fii barabu Cheikh Ibra la.
Mais na ne barabu ñu baax ñëpp, waaye barabu Cheikh Saliou.
Manees na ni barabu ñi baax ñëpp la, waaye barabu sëñ Saaliw la it.
Ndax dama ànd ak moom ñëw Cees gi.
Ndax dama ànd ak moom ñëw Cees gi.
Mooy yoon wañ demee.
Mooy yoon wanu demee got.
Bañ fi jógee ñëw nañ Cees gi.
Ban fi jógee ñëw nañ Cees gi.
Ngan googee maag Sëñ Saliou ànd.
Ngan googee mag Sëriñ Saaliw àndoon.
Ca loolee laa xam ni mu bëggee Cees.
Ca loolee laa xamee ni mu bëggee Cees ak waa Cees.
Kon nag am ngeen tawfeex lool.
Kon nag am ngeen tawfeex lool.
Sëñ Maodo.
Sëriñ Maodo.
Maa ngi lay ñaanal ci Sëñ Tuubaa.
Maa ngi lay ñaanal ci Sëriñ Tuubaa.
Sëñ bi gàttandu la.
Sëriñ bi gàttandu la.
Te jox la fiñ boo xam ne yan bi lu mu diis diis danga ko àttan.
Te jox la téeñ boo xam ni yan bi lu mu diis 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 danga ko àttan.
Ndax ku ñu dimbale rek am solo.
Ndax ku nu dimbali rek am solo.
Kenn mënul dara.
Kenn mënul dara.
Waaye sëñ mu am na ndimbal.
Waaye sëriñ bi moom am na ndimbal.
Yàlla na bëgg ndimbalam.
Yàlla na la booleeg ndimbalam loolu yi.
Liggéey bii.
Ba liggéey bii.
Nga àggale ko fokk sëñ bi.
Nga àggale ko fekk sëñ bi bëggee.
Rafet naa ci jot.
Te.
Te rafet naa ci njort it.
Ndax Nuuru Daarayni.
Ndax Nuuru Daarayni ji.
Te dañ ne Seex Ibra nee na.
Te dañ ni Cheikh Ibra nee na.
Fi xasaayinu rahmati rabbil alamin.
Fi xazaa'inu rahmati rabbil alamin.
Loolu kay ñaari kër lay mën a doon.
Nee na loolu kay ñaari kër lay mën a doon.
War doo ko mën a ñàkk a tudde Nuuru Daarayni.
Kon doo ko mën a ñàkk a tuddee Nuuru Daarayni.
Moo tax nag.
Moo tax nag.
Sant naa ci sant yu bari.
Sant naa ci sant yu bari.
Waaye tur woowu nga xam ne sama xasida nga ko tudde.
Waaye tur woowu nga xam ne sama xasida nga ko tuddee.
Li ma gën a yem, li ma gën a sawarloo ci ñëw.
Bokk na nag ci li ma gën a sawarloo ma ñëw fi.
Bëgg naa borom xam-xam yëpp.
Bëgg naa borom xam-xam yépp nag.
Surtout yi joxe seen xam-xam di jàngale.
Surtout yuy joxe seen xam-xam di jàngale.
Di jàngale alxuraan.
Di jàngale alxuraan.
Di jàngale xam-xam.
Di jàngale xam-xam.
Waaye yema ci gën a.
Waaye yema ci gënal.
Mooy ñu mel ne yow.
Mooy ñu mel ne yow mii.
Ñu murite lool.
Ñu murite lool.
Tàmbalee ci sëñ bi.
Tàmbale ci sëñ bi.
Yem ci sëñ Loolu rek ma fi indi.
Yem ci sëñ bi. Loolu rek ma fi indi kat, du leneen.
Waaw, xam nag.
Kon nag.
Maa ngi ñaan tawfeexi Sëñ Tuubaa.
Maa ngi ñaan tawfeexi Sëñ Tuubaa.
Ci mboolem ñi ma fekk.
Ci mbooleem ñi ma fi fekk.
Te di ma nekk.
Te di ma nekk.
Ma xaw a guddee.
Ma xaw a guddee.
Te lu mel nii rek la woon.
Te lu mel nii rek la woon.
Ay taalibe téye ma.
Ay taalibe téye ma.
Sëñ Tuubaa rek laay wut ci ñoom.
Te Sëñ Tuubaa rek laay wut ci ñoom.
Loolu rek tax ma guddee.
Loolu rek a tax ma guddee.
Bi ma dikkee Sëñ Tuubaa rek laa fekk.
Bi ma dikkee it Sëñ Tuubaa rek laa fekk.
Xol yi fees dell ak bëgg Sëñ Tuubaa.
Xol yi fees dell ak bëgg Sëñ Tuubaa.
Kon nag li may ñaan.
Kon nag li may ñaan.
Sëñ Tuubaa gàttandu.
Sëñ Tuubaa gàttandoo.
Tawfeexal leen.
Tawfeexal leen.
Kenn ku fi ñëw.
Ba kenn ku fi ñëw.
Lay aajoom.
Lay aajoom.
Suñu borom fajal ko.
Sunu borom fajal ko ko.
Bu dee ko tawat.
Bu dee ko tawat.
Suñu borom saafara.
Sunu borom saafara ko.
Fii ne xasida gi ma fiy jàng.
Fi mu ne xasida gi ma fiy jàng.
Te bëgg yéen ñëpp.
Te bëgg yéen ñëpp.
Ku ko ci mokkal.
Ku ko ci mokkal.
Mu jàngandoo ko Ku ko ci mokkul.
Mu jàngandoo ko ak man. Ku ko ci mokkalul.
Mu teewlu ko.
Mu teewlu ko.
Li tax ma tànn ko.
Li tax ma tànn ko.
Mooy xasida ak Seex Ibra.
Mooy xasida ak Cheikh Ibra.
Dafa tawat.
Dafa tawat.
Yónnee si sëñ bi.
Yónnee ci sëñ bi.
Ab bataaxel.
Ab bataaxal.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Wax ko lam ko wax ci tawat Sëñ bi tontu ko ne ko.
Wax ko lam ko wax ci tawat ji. Sëñ bi tontu ko ni ko.
Wa aleykum salaam.
Wa aleykum salaam.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Fahaakum haasihi al abyaata.
Fahaakum haadihi al abyaata.
Shifaan min kulli daa.
Shifaan min kulli daa'in.
Wa xisnan xasinan min makaa'idi jamiil
Wa xisnan xasinan min makaa'idi jamiil aadaa'i.
Loolu nag waxuma la Baay Faal.
Loolu nag waxuma la Baay Faal yi.
Waaye murid yépp xaj nañ ci.
Waaye murid yépp xaj nañ ci.
Bu Baay Faal yi xamoon.
Bu ko Baay Faal yi xamoon.
Xam-xam sirru bi ne foofu.
Xam sirru bi ne foofu.
Ak li fi sëñ bi defal Seex Du ñu wuteeti lenn fenn.
Ak li fi sëñ bi defal Cheikh Ibra. Duñu wutee di lenn fenn.
Foofu rek lañuy nekk.
Foofu rek lañuy àndal. Bismillah, tàllal leen. Amiin.
Salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Amiin. Nee na ku ko mokkal na ko ànd ak moom, ku ko mokkalul teewlu.
Ya rabbi Mustafa al-Muxtaar.
Amiin.
Alayhi salaam.
Amiin. Amiin.
أمة المصطفى عما يجوز لهم سوى العبادات وعصم الشرف.
Amiin.
وصرف غيرهم الشيطان في أبد يسطو من البشر.
Amiin.
وتصرف الداء عن مرضى الجميع به موجبات
Amiin.
القلوب ذوي الإسلام في أمل وتكريم كل ما يقي إلى الغرر.
Amiin.
وصل دأبا بتسليم عليه بمن لهم كالموت بالصف والدرر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Hakada.
Amiin.
Jàngale ni ma la ko waxe woon rek, alxuraan ak xasida, xasida yaa ngi nii, dañ leen koy tafal ñu mokkal ko, luñ ci mën a mokkal rek. Waaw, wuduhu iba cheytaan yi durri maxaafatan boobu moo laa taxaf bi lañ mujjee jàng. Ñi jàng xam-xam fii la ñuy jànge ñoom. Bismillah, Sëñ Maxtaar. Waaw, fii la ñuy jànge. Duggal, duggal. Daa mel ni lampe bi daa kii. Waaw, ñiy jàng xam-xam ñooy jàng informatique ak xarala yu yees yi, waaye tam seen kii moo nekk nii. Waaw, ñoom dañuy jàng di wàcc. Waaw, bu dee gone yi jàng alxuraan moom ñoo féete, waaye ñiy jàng xam-xam moom dañuy jàng di wàcc, ndax dañ leen di mooy ñi mokkal rek la ñuy jël. Dañ leen di former ci 4 at.
Ñu jàng li ñuy jàng, dem seen yoon. Waaw, bismillah.